Ndax bu ngeen fàttalikoo ay jamono jàpp nañ ko Touba, dóor ko dóor yu métti yoo xam ne nii ak ñàkk maanaam dong moo ko yóbbu woon. Xam naa du ngeen ko fàttaliku yéen.
Mahmadan même tuuti Am na solo trop, même tuuti Assane Muslim, yow da ngaa bokk ci ñi gëm ne alxuraan képp nga bokk wala Assane Muslim?
Man mii am.
Non, pas yow kay xam nañ fi nga bokk, Mahmadan. Assane Muslim laay laaj.
Ah, waaw.
Yow kay xam nañ fi nga bokk, macha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum.
Maa ngi woon kër Mor Mbaye Cissé, sama maam la.
Waaw kay, jërëjëf. Léegi yow xaaral, dinañ ñëwaat ci yow après, jox la temps bu bëri. Assane Muslim, ñoo ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum.
Bisimilah, Assane Muslim, yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg, maa ngi nuyu. Maa ngi nuyu.
Da ngaa bokk ci ñi gëm alxuraan képp wala?
Waaw, man de alxuraan de moom gëm naa ko, waaye comme maanaam loo bëgg a laaj ba xam alxuraan kese wala loo bëgg a laaj.
Li ma laaj kay leer na.
Ñi gëm alquran kese, laaj bu leer, alquran kese kese kese, loolu kay leer na.
C'est pas possible. Al Amin, yow da ngaa gëm alxuraan képp wala da ngaa gëm ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko war a leeral?
Waa léegi Nit maanaam nit nit bu gëmul alxuraan lan lay gëm?
Man dama gëm alquran ak sunna.
Macha Allah, xanaa loolu leer na. Yow Assane Muslim, dëggalal sa bopp, ndax da ngaa gëm alxuraan képp wala da ngaa gëm ne alxuraan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko war a leeral?
Xam nga alxuraan mënoo ko gëm te gëmoo boroom xam-xam ak yonent bi.
Lii ma la wax de ñëpp leer na ci bopp ñëpp, da ngay wëndeelu rek.
Non, wëndeelu ma man booy xool sax li may dugg ci panel yi bariwul, ndax man gëstu daanaka daf ma gënal sax nekk ci panel yi di wax, parce que damay wax ni damay wax ni
léegi
Yow li ma laaj mooy ndax yow da nga gëm ni
Dégg la, dégg naa lim laaj. Dégg naa lim laaj. Damay wax
ndeke tontu bu leer lañ bëgg.
Waaw, damay wax ni gis nga àdduna, wax ci diine moo gën a dangereux
Non.
que sàcc Wala
Laaju loolu de.
Li la laaj leer na.
Li nga laaj dafa yomb. Ndax da nga gëm alxuraan ak sunna wala alxuraan kese nga gëm?
Waaw, xam nga sunna daanaka mooy aada.
Iya.
Sunna, ku la wax ne sunna mooy aada?
Subhanal malik.
Waaw, sunna mooy aada.
Foo ko jànge?
Léegi oustaz Aba, yow sunna mooy lan?
Waaw.
Déet, yow ngay sunna mooy aada yi laaj nga am sunna mooy lan?
Yow kay yaa joxe sa définition, joxe définition.
Déet, yow yaa li nga foo ko teg, yaa koy wax yow.
Dama
Da ngay sunna mooy aada la, yaa foo ko teg yow?
Waaw, fi ma ko teg mooy maanaam lu nit di jëf, maanaam comme ñun sunu maam yi liñ daan jëf, ñu topp ci di ko jëf, daanaka loolu la ñuy tuddee aada. Kon li yonent bi daan jëf moom tamit lañ tuddee sunna, loolu mooy aada, maanaam aada yonent bi la ñuy topp rek.
Kon yonent bi jëfewul diine, aada doon jëf.
Ok, léegi nag Yàlla dafay wax ni atiiwu llah wa atiiwu rasul.
Moom ñëw rek.
Moustapha, bu ma leen woon dagg de, maa ngi wàcc ba saa waay pare ah.
Ma ñëw. Yow coraniste Leer na, coraniste nga.
maa ngi wàcc ba saa waay pare.
Xam nga dama ne question bi ngay daw, coraniste nga, li ñu bëggoon a xam mooy coraniste nga.
Déedéet, déedéet, man duma coraniste, ndax booy xool Yàlla dafay wax ne wallazina yuminuuna bi ma unzila ilayka wa ma unzila min xablika. Kon ñun war nanoo gëm li nu wàcce ci yonentu Yàlla Muhammad, war nanoo gëm li nu wàcce li jiitu yonentu Yàlla Muhammad.
Assane, Assane Taxawal Assane.
Ma ñëw.
Waaye après
Da ngaa gëm alquran ak sunna wala leneen?
Moustapha, Moustapha.
Ok, yomb na.
Waaw, ça va.
Léegi nañ ñëw direct ci question yi mu tontu ñu.
Non mais Oustaz Ba, kii damaa jommi. Xawla boo déggee mu ne sunna mooy cosaan, mooy nit ñi dañoo réere lan mooy sunna ba pare.
Non, pas sunna mooy cosaan, dama ne sunna mooy li nit daan dund ay njabootam, maanaam di ko ci roy.
Ah.
Loolu mooy aada bi fi
Kon léegi Yàlla bi wax ne yonent Yàlla Muhammad suñu royukaay la, léegi Yàlla aada gi la wax ñu roy ko.
Ok, léegi moo tax ma doon àggale, bàyyi waleen ma àggale. Yàlla dafa wax atiiwu llaha wa atiiwu rasul. Bu Yàlla waxee loolu, waxul li yonent Yàlla Muhammad daan dund, dafay wax yonent bi mu koy yónnee ak ni mu ko jàngalee, ni muy pratiquer yónnee bi, loolu lañ war a topp, mais pas ñoom aada bi nu daan dund. Maanaam loolu yéen ko tuddee sunna, mais loolu nekkul sunna. Yonent Yàlla Muhammad lépp lu mu wax mu nekk ci alxuraan ak mu nekk feneen.
Déet.
Lépp.
Xaar xaar, nga ne lépp lu mu wax mu nekk alxuraan ak mu nekk feneen, loo ci wax nga ni?
Nga ni kon Yàlla li nekk Wa ma Moussa, may léegi may ma laaj ko leen.
yonent Yàlla Muhammad da nga ko war a topp.
Moo ngi saxal sunna de, Oustaz Aba, kii boo ko bàyyi dina saxal sunna. Déggoo li mu wax xanaa?
Nee na bu nekkee ci Alxuraan wala mu nekk feneen dañ ko war a topp.
Même yéen sax da ngeen réere lan mooy sunna, même yéen sax da ngeen réere lan mooy sunna.
Non, gis nga, mais dañoo bëggoon lëntal débat bi.
Waaw, baax na,
Gis ñoom système bi la ñuy débat yi, boo leen karee feneen ñu génn feneen.
Déedéet Oustaz Aba, wallahi man xam-xam moom ëppal solo sax. Xam-xam
Da nga may déglu, déglu ma wax la rek, déglu ma wax la. Yow sa wax ji léegi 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 da nga séparé Muhammad ak Rasul, na da nga ni pas Muhammad li mu doon def, mais Rasul bi mooy message bi. Loolu nga wax sa wax mu leer, loolu nga wax, n'est-ce pas? Léegi déglu la.
Non, damaa tëj micro parce que day aw moo tax quoi. Mën nga ubbi sa micro, Assane, pour tontu.
Waaw, parce que messager bi mooy yónnant bi, avant ñu koy yónni nekkul woon rasul.
Léegi kaay ma laaj benn question. Bismillah, ay Alxuraan la. Yàlla mu ne: yaa ayyuha rusulu kulu min tayyibaati ma razaqnaakum, kulu min tayyibaati wa amalu saaliha. Yéen rasul yi, lekk leen ci yu teey yi te ngeen jëf lu baax. Léegi ka ma doon lekk léegi?
Waaw, mooy yónnent yi.
De ku doon lekk kan ka ku doon lekk?
Ki doon lekk mooy yónnent bi.
Rasul moo doon lekk wala Muhammad moo doon lekk?
Waaw, xam nga loolu kon day dugg ci théorie, mais buñ waxtaanee rek.
Non, boo séparé rek, Yàlla dafa ni: yaa ayyuha rusulu kulu min tayyibaati, yéen rasul yi, ndaw yi, lekk leen ci yu teey yi. Léegi ku doon lekk léegi? Yonent bi moo doon lekk wala Alxuraan moo doon lekk? Muhammad moo doon lekk wala Alxuraan moo doon lekk?
Yónnent bi.
Muhammad moo doon lekk wala mission bi moo doon lekk?
Muhammad moo doon lekk.
Kon Muhammad mooy rasul bi. Kon Yàlla kon lu tax nga nangu ne Yàlla bu ne yéen rasul yi lekk leen, nga nangu ne Muhammad moo doon lekk, bu Yàlla ne topp leen rasul bi, nga ne ko toppul Muhammad, lu tax loolu?
Muhammad mooy rasul bi. Non, Muhammad la ñuy topp, mais ci li Yàlla jaarale ci moom muy ar rasul bi lañ koy toppee. Parce que booy xool Yàlla ci Alxuraan Yàlla ci Alxuraan
Waaw, li Yàlla jaar, li Yàlla jaar ci moom, loolu ngeen lànk yéen, ndax julli bi Yàlla jaarale ci, dama dégg rek, julli bi Yàlla jaarale ci moom, moom mu pratique ko, Yàlla nañ ko roy. Léegi lu tax ngeen ñàkk ngeen bay roy pratique boobu? Yow yéen moom da ko loolu la pratiqué, julli bi la pratiqué, Yàlla ne nañ ko roy. Laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci moom royukaay bu rafet. Léegi mooy na mu jullee, jullee noonu, na mu wooree, wooree noonu, na mu aje, aje noonu. Yéen da ngeen bañ, lu tax nangu woo leen jël na mu jullee?
Non, xam nga ñun daanaka kenn bañul, parce que booy xool sunnut yi ak siit yi ni ñuy jullee bokkul.
Non, dama Dama
Kon ci yonent bi daan jullee. Waaw, da nga may bàyyi ma développé rek.
Waaw, yow sëñ Moustapha, sëñ Moustapha, kii ci ay tappale yu métti la nekk.
Ak li ngay tontu daa bokkul.
Ay tappale yu métti la nekk sax.
Liñ lay laaj ak li ngay tontu daa bokkul.
Nekkuma ci ay
Daa bokk. Damay la bi la Yàlla waxee ni lépp day ko roy yonental man, est-ce que yow yaa ngi julli ni yonent bi doon jullee?
Yonent bi nan la daan jullee?
Moom da nga koy laaj mu posé la même question bi.
Yow ma laaj la, nga may laaj, est-ce que yow bi la Yàlla diggee loolu, yow xam nga nii la yonent bi doon jullee, xam nga ko?
Déedéet.
Kon li Yàlla digal doo ko def, doo ko jëf.
Léegi lan la ma Yàlla digal? Loolu laa bëgg a xam.
Yàlla dafa ne, ma ñu baax, laxad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Xam nga la uswa mooy royukaay, mooy na mu defee ngeen defee noona, mooy na mu appliqué ngeen appliqué noona. Léegi faw ñun nañu yonent bi jullee lañu war a jullee, na mu wooree lañu war a wooree, na mu ajee màkk lañu war a ajee màkk, na mu umra lañuy umra. Léegi est-ce que yow Alxuraan leeral na la ci Alxuraanu karim ni nii la yonent bi doon jullee, nii la yonent bi doon wooree, nii la yonent bi doon ajee, nii la yonent bi umra? Alxuraan est-ce que leeral na ko?
Waaw, Alxuraan leeral na ko.
Ban aay la ko leeral? Bismillah.
Parce que boo demee ci suratul Nisaa yi, Yàlla dafay jàngale kuy julli nekk ci xare ak kuy julli nekk ci yoon.
Loolu 102 la war a doon.
Bismillah, lan la fa Yàlla wax?
Yàlla dafay wax ni bu yonent bi nekkee ci ñoom di leen jiite.
Nu mu leen di jiite? Nan waxuma la jiite, nan leen di jiite la, na muy jullee, nan formule julli bi nan la koy defee?
Danga ma laaj question, Danga may bàyyi rek ma développé.
Waxal aaya bi, waxal aaya bi.
Yàlla dafay wax ni bu leen yonent Yàlla Muhammad di jiite,
Waaw.
nan def ñaari kuréel.
Waaw.
Benn kuréel bi jug ànd ak yonent bi julli ak moom.
Waaw.
Bu ñu sujjootee ba pare, bu sujjoot bi jeexee, beneen kuréel bi julliwul woon ñëw julli, ñeneen ña nga xam ne julli nan benn, après ñoom ñu bàyyi ñëw taxaw garder ñeneen.
Léegi nan la yonent bi commencé woon julleem, mu commencé julli?
Xam nga julli moom ñaar ñetti la: iqaama la ak rukon ak sujjoot.
Nan damay la, nan la yonent bi commencé wee julleem ci alxuraan, nga ne fii la Yàlla, fii la ñu commencé julleem?
Julli kay Yàlla dafa wax aqimu salaat, maanaam di leen taxawal julli.
Aqimu saa taxaw julli, mën nga taxaw julli, looy tekki?
Aqimu salaat mooy taxawal julli. Boo demee ci Muhammadu rasulullahi wallazina maahu ashiddaau alal kufaar ruhamaa baynahum taraw rukaan sujadan. Yàlla foofu indi na fa ni julli, Yàlla foofu indi na fa ni julli am na rukon, am na sujjóot.
Mooy no Samba.
Damay la li ma laaj lu leer nañ la, ban aaya la la Yàlla wax ne la yonent bi doon commencé julleem, yonent bi muy commencé julli, allahu akbar bi ngay wax sa julli, fan la ko Yàlla jàngale?
Mais Yàlla ci suratu Nisaa jàngale na ko, da ngeen di jug benn kuréel ànd ak yow julli.
Waxuma loolu de, damay la dégg la, damay la allahu akbar bi ngay commencé si julli, fan la ko Yàlla jàngale?
Allahu akbar comme bi ñuy wax bu ñuy julli.
Waaw.
Ah, julli kay allahu akbar ci la bokk.
Fan la ko Yàlla wax?
Indi ban aaya ko indi, ban aaya?
Ban aaya ko indi, ban aaya ko fa la bokk?
Mais aaya yi nga mën a sukkandiku ba wax allahu akbar bari na.
Déedéet, déedéet. Est-ce que aaya boobu Yàlla dafa ne na nga ko def ci julli?
Na joxe exemple, na joxe exemple.
Xam nga tax jamono jun toll nii maanaam affaire yi demee nii.
Déet, waxuma loolu de, damay la liñ la laaj mooy ku allahu akbar ngay commencé julli, fan la Yàlla wax ni ci alxuraan boo leen julli commencé allahu akbar?
Waaw, moo tax man la aaya yi nga mën a sukkandiku ba wax allahu akbar bari na.
Nga xam ne Yàlla moo lay wax ni boo julli wax ci allahu akbar.
Waaw, indi ci, na indi exemple.
Indi ci benn, indi ci benn.
Bari na, bari na loolu sax.
Indi benn lañ soxla, benn kese lañ soxla, benn.
Boo sukkandikoo wa kabiru takbiran sax mën nga ci wax allahu akbar.
Mooy lan? Lu muy tekki?
Ah, loolu mooy màggal, màggalal Yàlla rek.
Yàlla da la wax commencé ko sa julli.
Non, pas commencé ko sa julli. Xam nga julli mi ngi commencé.
Yow def nga lu Yàlla santul.
Déedéet, julli mi ngi commencé.
Déet, fan la Yàlla waxee ni booy commencé julli ne commencé allahu akbar?
Li ñuy tuddee, mi ngi commencé li ñuy tuddee njàpp.
Waxuma la njàpp, damay la allahu akbar boobu laa ndax Yàlla moo la wax ni booy julli na nga ko commencé julli, waaw wala déet?
Waaw, mais allahu akbar mën nga ci commencé sa julli.
Ndax Yàlla moo la wax ni mën nga cee commencé julli?
Maanaam ba xam Yàlla mooy wax booy julli commencé allahu akbar.
Waaw.
Waaw, moom laa lay wax, may la booy julli mën nga commencé allahu
Damay léegi li ma la tontu moo ne wax ma mën nga commencé de, damay la ndax Yàlla moo la wax ni booy julli na nga commencé allahu akbar?
Julli bu commencé wul allahu akbar, fan la commencé kon?
Damay la alxuraan la wax de, damay la allahu akbar loolu sunna moo ko indi, mais alxuraan indiwu ko. Léegi benn aaya alxuraan lañ bëgg indi ñu fan la Yàlla wax ne julli allahu akbar lay commencé.
Waaw, moom laa lay wax, may la julli pour nga commencé ko allahu akbar, aaya yi nga mën a sukkandiku bari na.
Léegi ban aaya la Yàlla wax ne julli allahu akbar lay commencé alxuraan? Ban aaya? Aaya bi nga wax waxul loolu de.
Mais alxuraan
Mën naa def benn laaj, sëñ Moussa, ndax mën naa def benn laaj?
Non, bàyyi saa, bàyyi ko saa ba rek, après ñu Bu débat dañ koy bàyyi.
Ah, ok.
Li ñu soxla dafa leer, mooy pas ay Allah mën nga ko commencé ba mën nga ko commencé boobu yow yaa commencé, mais Yàlla sant la ko déet. An tusriku billahi ma lam yunazil bihi sultaan, bu def loo xam Yàlla am Yàlla jox la ci ndigal. Léegi fan la Yàlla joxee ndigal ne julli allahu akbar ngay commencé? Ban aaya? Yow boo ko commencé, fan nga amee dalil ni Yàlla moo la ko sant? Li ma laaj leeral nañu de.
Waaw, xam nga question boobu noonu daanaka dafa nekkul question maanaam bu logique.
Lay logique mooy nag.
La ilaha illa ngay jaamu Yàlla.
Kon yow yaay tëgg sa formule looy jullee te Yàlla sant la ko yow. Léegi yow yaay jàngal Yàlla lu ñuy jullee, mais Yàlla jàngal lu ñuy jullee. Léegi fan la Yàlla waxee ne julli allahu akbar lay commencé?
Loolu du question parce que Yàlla moo ne taxawal leen julli.
Léegi fan la Yàlla waxee ne julli allahu akbar da cee bokk?
Booy taxawal julli, mën nga commencé allahu akbar.
Fan la ko Yàlla wax?
Mën nga commencé.
Asalaamaaleykum.
Yéen a wax ni, yéen a wax carrément ni lépp loon def doo leen génn alxuraanu karim. Li ñu bëgg mooy da ngeen ne Yàlla jàngale lépp alxuraan mu leer.
Non,
Li ñu bëgg mooy
Man man personnel ba may commencé nee naa la Yàlla dafa
Noonu
damay
wax ni wallazina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min xablika. Yàlla dafa wax ni dañuy gëm li nu wàcc ci yonent bi, gëm li nu wàcc li jiitu yonent bi, mais après yonent bi daanaka waruñoo gëm leneen. Mais kon kay ñun buñ tënkoo ci alxuraan kese te gëmuñu lu jiitu, kon nekkatul ay muslim.
May la man li ngay laaj laajuma la ko. Li may laaj mooy fan la la Yàlla santee ni kuy julli allahu akbar la commencé.
Waaw, bul génn foofu de.
Loolu la lay laaj.
Non, mais kuy julli war nga mën a commencé allahu akbar.
Sa xalaat yow wala waxu Yàlla?
Parce que Yàlla daf ni taxawal leen julli kay, booy julli war nga commencé
Léegi ma ñëw, léegi Yàlla dafay taxawal leen julli, léegi mu bàyyi doomu aadama mu seet formule bu ko neex mu taxawalee ko julli. Loolu la Yàlla wax. Da Yàlla dafay taxawal julli, waaye xoolal lu la neex si Alxuraan nga jël ko commencé ko julli. Yàlla moo la wax loolu.
Waaw, Yàlla moo ne booy julli kay del jàng li nekk ci Alxuraan.
Fan la ko Yàlla wax?
Yàlla loolu la jàngale.
Fan la ko Yàlla wax?
Aaya bi kay mën naa la ko génneel.
Génn boo koy rajo bi.
Fan la nekk ci
Bismillah.
Boo bëggee, boo ma ko xamee, mën naa dem seeti ko tafal la ko bu soobee Yàlla.
Sëñ bi, kii ci tappale yu métti la nekk, tappale yu métti la nekk sax.
Du ci génn.
Allahu akbar, fan la nekk ci
Maam, lii day wan ni gis nga képp koo xam ni topp nga pas-pas bi gaa yi topp, mooy pasu Mbàkke Sakho, mooy amoo dalil ci li ngay def. Booy boo nag lu neex mu nga ko def, mais jaamoo Yàlla.
Mbàkke Sakho damay dégg ngeen koy wax de, Mbàkke Sakho amul pas-pas, ñun ñii kenn.
Ba tey garaawat.
Donc ñun bi waxuñu loolu, di nga ñëw ci question bi rek.
Aba tamit amul pas-pas.
Ñëwal ci question bi ñu la laaj solo nga wax.
Diine ji
Ñëwal ci question bi, ñëwal ci question bi.
Waaw, wax nga dëgg, Mbacke Sakho amul pas-pas, waaye ñëwal ci question
Ñëwal ci question bi, incha Allah, ñëwal ci question bi, ñëwal ci question bi.
Mooy comme ban question? Yàlla kay moo wax maa.
Fan la la Yàlla waxee ni booy julli allahu akbar ngay démarrer sa julli?
Moo tax man la question boobu noonu, maanaam loolu du question bu logique.
Léegi lan moo logique léegi?
Parce que Yàlla dafa wax ni taxawal leen julli.
Léegi taxawal leen julli, léegi yaay taxawal lu mu la neex wala Yàlla moo la koy digal?
Mais Yàlla moo la koy digal.
Léegi fan la Yàlla digalee da nga commencé allahu akbar?
Moo tax man la Yàlla li muy jàngalee nga mën a sukkandiku ci loolu bari na.
Dégg
Lu tax du tudd Seydina Mohamed? Kii lu tax du tudd Seydina Mohamed? Lu tax du ko tudd?
Non, dégg dégg pare, mais ba pare bu ko may buntu bu mu génnewaat. Li nga laaj mooy waxu Yàlla, ndax Yàlla dafa ne la, ndax Yàlla dafa laa wax ni booy commencé julli loo neex ci téere bi mën nga ko jël commencé ko julli. Ban aay la ko Yàlla wax?
Maa tayassara min Alquran.
Donc maa tayassara min
Wàcce leen ko waaye, wàcce leen ko, wàcce leen ko.
Non, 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 mais ba pare rek.
Leen waxtaan am na solo de, c'est que question yi ngay laaj maanaam moo nekkul question yu logique rek.
Moo ne ko si logique mooy lan? Yow nga ne julli, yow Yàlla digle julli, léegi Yàlla moo digle julli, yéen coranistes yéenay jàngal Yàlla julli, yéen Yàlla jàngal leen julli, yéenay jàngal Yàlla julli. Mais ma ñëw rek, li ñu la laaj mooy dafa leer boobu ba léegi yaa ngi wiiri wiiri.